Am profil yoo xam ne Sénégalais yi seexlu nañ ko, ak ñenn ñoo xam ne parce que système bi dafa tooyal seen ceeb. Waxuma la de, Cheikh Yérim, ñooña ñëpp ñi ngi fexe ba élection yi ñu jëm du doon élection bu ñuy débattre ci programme ak avenir Sénégal.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala xawata illa billahi alayhi lazim. Mënuma pare sama série de vidéo nag te waxuma ci kaaw le lâche du peuple, ah, le grand violeur du peuple, muy Cheikh Yérim Seck. Yow mi nga xam ne dañ la jiiñ viol, jiiñ ko sa doom, te yow sa vol ñu sa viol muy dëgg, ñu jàpp la, jugé la, tëj la, Macky Sall génn la, yóbbu la umra. Yow Cheikh Yérim, tu es un lâche, tu as toujours été un lâche et tu vas mourir lâche, parce que fenkat nga, amuloo éthique, amoo déontologie. Cheikh Yérim, démb da nga ñëw wax sa wax, parce que fi mu nekk nii dañoo jaaxle. Seen chroniqueurs yi ñu daan fay ay millions yëpp ñu ngi ci kaso bi, parce que ñoo fi nekk di fen, di jaxase askan wi, ñu dugal leen ci kaso bi.
MC Bawol, artiste, rappeur, activiste. Waaw, dafa am loo xamee ni du gis nga première dame Absa Faye, dafa am loo xamee ni kenn mënu la ko may el yow waroo ko def, parce que nag du gis nga lu ñu mayul woon Marème Faye Sall bi mu fi nekkee, bul musa xalaat ni dinañ la ko may. Dafa am jëf yoo xamee ni dafa amul benn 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 njariñ amu ko, parce que image yi ñu gis, su fekkee ni que noonu la demee, lu ñaaw nga def, parce que dafa mel delloo ñu ginnaaw la. Parce que su fekkee ni que dem Tiwaawoon di joxe ay don ak yu demee noonu, dafay dem ba yegg ci ñi koy joxe, nga bindal leen ci seen ginnaaw tiset yi, parce que sa tur yow Absa Faye, mu ku ko gis xam ne yow yaa fi indi lii. Affaire folklore yooyu la ñu doon benc Marème Faye Sall. Te dafa am loo xamee ni yow soo demee ba war ko def, ba koy def, war nga xam ni du yow, parce que démb ak bërki démb bi nga xamee ni sa borom kër nekkul président, kenn mësula gis ngay dem di joxe ay ndimbal. Kon tey soo demee ba koy joxe, war ngaa xam ni li nga nekk première dame bu Sénégal moo tax. Kon lépp looy def, Sénégal nga ci war a jiital. Sa tur wut a feeñ ci dara, yow turu Sénégal nga war di jiital ci lépp. Dafa am loo xamee ni nag du gis nga procès bii ñu nekk liggéey ci ba yegg si fii, góor góor sax ci boppam, góor guy takk tubéy munu koo yàq, waxuma laa jigéen, te duñu nangu kenn di ko yàq. Et puis ñun dañu munta comprendre yow lan nga bëgg. Li ngay def da nga koo munta def ngir Yàlla te def ko ci turu Sénégal. Tey su fekkoon ni am ñu génn war a joxe, yow soxna yi Ousmane Sonko yi ñoo la gën a sonn fuuf, lu ne daj nañ ko ci projet bi, da nga mës a gis benn yoon ñu génn foo xamee ne dañ fa dem di wane seen bopp? Te dafa am loo xam ne kenn mësu ko comprendre ci Pastef. Pastef kenn mësul gis koo xamee ni dafay bañ nañ ko ba ci campagne sax. Campagne, man mësuma gis campagne am leader ya fay ñëw, ku ci nekk defar sa tiset, bind ci sa tur. Ñoom ñëpp benn jëmm lañ doon wane, muy Ousmane Sonko. Drapeau Sénégal la ñuy yor, duñu yor leneen. Kon yow li ngay def, Sénégal nga ci war a jiital, su fekkee ni Sénégal moom moo la ñor. Et puis am na loo xam delloo ñu ginnaaw la, te ñun parewuñ pour dellu ginnaaw de, parewuñ pour dellu ginnaaw, te duñu nangu ku ñuy delloo ginnaaw nag. Loolu moom nay leer. Lu ñu mayul woon Marème Faye Sall, li ñu soofoon ci moom mooy puukarewu ji mu daan def fu mu dem te defu ko ci alalam. Parce que avant muy nekk première dame daanul joxe. Yow avant ngay nekk première dame daanoo dem fenn dafa yóbbu ndimbal, parce que amoo loo yóbbu. Kon tey boo demee bay mën a dem, c'est parce que da nga nekk première dame moo tax, mais première dame mu Sénégal nga, ok.
Léegi yow la ñu dese, yow yaay seen sànni tàccu. Moo tax nga nekk ba France di fen say fen. Xam nga ne biir Sénégal ñemewu fa toog di wax li ngay wax. Cheikh Yérim, yow li nga wax c'est grave, te je pense que dinañ def mandat d'arrêt international, lancé la ko pour ñu indi la Sénégal pour nga prouver li ngay wax, parce que li nga wax yëpp ay kàcc la. Yow ne nga xale yi ay drone ñoo leen rey. Xam nga fen danga koy harmoniser, xam nga fen day nekk fen bu plausible. Kan moo contrôler l'espace aérien ku dul le gouvernement en place ki fi nekkoon? Kan moo contrôler l'espace aérien ba nga xam ne drone dina jóg naaw di rey ay xale? Yow nga nekk yor sa ministre de l'intérieur, yor sa armée, yor sa lépp, yor say nervi. Waxi dof, wax bu dofee nopp yi koy dégg nañu.
Yérim yi commencé ti na.
Xaw ma costume bu bees la solati, xaw ma nu mu demee noonu, parce que kii dama yaakaar ne dafa feebar. Gis ngeen ñii ñoo bëgg yàq Sénégal, billaahi wallaahi, ñii bëgguñu Sénégal, seen intérêt crypto personnel moo leen ñor. Xam nga lim la wax, comme moom xam nañu doon rey booy, maanaam du force de l'ordre yi, moom nañ ko woo mu leeral, comme moom xam na lu bëre. Mais nag daal Antoine Diome na song ñoom Sonko def ndànk ah nangam sangam, moom am na lu mu xam, mais Antoine Diome moo ko gën a maîtriser yi kenn xamul. Comme ñoom ñaar yëpp xam nañu. Cheikh Yérim mi dañ ko war a woo mu ñëw leeral.
Actuellement da ngeen a amul issue, ndax xam ngeen ne l'enquête doxul, day daw. Enquête yi doxuñu, dañuy daw. Te xam ngeen ne ñi ngi jàpp ay nit, waxaguñu de. Gis nga gouvernement bi en place, jub jubal jubanti, bàmmeelu biir la ñu am. Li ñuy def bu sottee, peuple bi yëpp dina ko yëgandoo, peuple bi yëpp dina ko yëgandoo. Loolu wax ngeen ne muut tëj seen gat noppi. Xam ngeen lu tax? Lu tax nga daw France ñëwoo Sénégal di ngand làmmiñ toog foofu di wax? Xam nga lu tax? Lu tax déggoo benn ancien ministre waxati? Lu tax nga dégg Pape Malick Ndour accepté ne chiffres yi dëgg la, waaye dañ ko investir feneen? Loolu beneen débat la. Ah, léegi yéen a ngi accepté parce que xam ngeen ne vous êtes au pied du mur, vous rasez les murs. Wallaahi El Malick Ndiaye, guddal fan. Bu ñu jëlee décision ñu ne déedéet, Yàlla tër tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, dañ leen di effacé doo ko tracé. Te ci loolu lañu jëm ak ñoom, te xam nañ ko. Gis nga Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, bi du ay caaxaan. Cheikh Yérim, yéen li ngeen def dana weng du nekk am ngeen ay preuve. Antoine Diome dafa yor ay preuve. Antoine Diome li Antoine Diome tëj na gatam yàgg na, kenn déggatul mu wax. Antoine Diome bu amee ay preuve na dem devant la haute cour mu génne fa ay preuve am. Ñun ay preuve tiitaluñu. Ngeen ne ñun ñoo rey xale yi. Waaw, ñun ñoo leen rey parce que ñun ñoo jël suñuy xale xeexloo leen ba pare rey leen. Xale yi doon xeex, ñu xeexloo leen laay wax, parce que ñoo leen wàcce sur le terrain ne nañu wàcc def révolution. Le PASTEF a pris ses responsabilités, nëbbatuñu, dawuñu, ragaluñu. On a voulu faire une révolution, ce que la constitution nous permet, c'est notre droit le plus absolu. Mais foutez-nous la paix en fin de compte. Xam nga yéen actuellement lan mooy seen liggéey? Vous voulez semer le doute dans l'esprit des Sénégalais, mais les Sénégalais ne se laisseront plus berner. Yéen da ngeen xam ngeen li ñuy wax date de péremption. Vous êtes arrivé à votre date de péremption, Cheikh Yérim. Cheikh Yérim, yow kan nga mën a jox leçon de morale? Cheikh Yérim, yow référence nga pour kii? Yow sa doom sa doo référence ci moom bay doon référence su beneen Sénégalais. Cheikh Yérim, tu es un vendu, tu es un corrompu, tu as un prix et tu l'as démontré. Cheikh Yérim, va répondre de tes actes et tu vas répondre de tes actes, inchallah. Yow yaa toog nga ne Macky Sall dafa war a gouverner te bu jaree mu rey 90% des Sénégalais, mu des 10% des Sénégalais mu gouverner ak ñooñu na ko def. Ce sont tes propres propos, on ne te l'a pas mis dans la bouche. Cheikh Yérim, tey yaa jóg fen say fen yu rëy nii ci Sonko ak Diomaye ba toog. Yaa jóg bëgg a foog ne yow mën nga jaxase maayonu Sénégalais yi. Yow yaa jóg foog ne say manipulation dina jàll. Yow xanaa yow ñi lay fay ay millions nga leen di waxal xamuñu ne da nga caduc? Xanaa ñoom xamuñu ne yow da nga périmé? Xanaa ñoom xamuñu ne yow amoo ban benn valeur, amoo éthique, amoo principe? Yow xanaa xamuñu ne ñoom yow xamuñu ne yow doo nit ku baax? Ah, moo tax nag yow la ñu des ndeysaan, yaay seen sànni tàccu de. Waxal de, waxal ca kaw, ndax millions yi ñu la jox kuñ ko jox nga wax. Waaye millions yooyu ca prison ba lay reesee ak yow, ca prison ba lay reesee ak yow. Cheikh Yérim, dama lay rappeler tuuti rek. Gis nga duo bi fi nekk, Sonko ak Diomaye ak le Pastef ak sa gouvernement là, ce sont des gens décomplexés. Amul ku fees seen bët, du kilifa diine, du kilifa aada, du benn tarixa, du kenn, du France, du convention, du lenn lu fees seen bët. Nous avons une génération décomplexée ñoo xam ne Yàlla ba mu naree def, ba mu defee jub ci ñoom, ba leen Yàlla aaree teg leen loxo ba pare, daf leen a jël nguur gi teg ko seen loxo pour bañ kenn ne suba maa leen fal, maa leen fal, maa leen fal. Yàlla buy defar day mel na kuy yàq. Waaye gis nga Seydina Ousmane mii, mënoo ci moom saala yaay ndeer dërëm, mënoo ko ci moom. Noppalul yaag say morom. Ndegam sa bàyyi Macky Sall ma nga xam ne moo ko doon jéemal, dem na Inde, dem na Turquie, dem na Chine, dem na Japon, dem na fu ne, sëriñoo maa mënoo maa mën, dem na jëli ko ñëw indi ko pour ñu loral ko doomu aadama bi. Yàlla ne ko kii maa ko teg loxo, mënoo ci moom ñaari dërëm, baal jàmbur mu dem wala ma effacé la, ma effacé la yow sa bopp. Ndegam kooku la Seydina Ousmane mii ak Pastef dàq mu daw ba xër ñett la def, dem toogi Maroc te ñemeetu la dugg Sénégal. Waxuma la ak yow mi nga xam ne tekki woo dara, mosoo tekki dara te doo tekki dara. Cheikh Yérim, les faits parlent d'eux-mêmes.
Fan la nervi yi doon seen 4x4 yi, pick-up yi doon déparé? Fan la nervi yi taxawoon devant, près de la police, taxaw di opérer ndoo, wàcc ci auto police di opérer? Vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ñun nag yàkkamti wuñu. Dëgg la, ku ñu rey sa doom, ku ñu rey sa papa, ku ñu rey sa yaay, ku ñu rey sa jabar, ku ñu rey sa jarbaat, sa sët, di nga ne justice bi dafa yéex. Waaye maa ngi leen di biral ne on ne peut pas avoir un meilleur ministre de la justice que le ministre kon qu'il y a actuellement. Mënuñoo am meilleur ministre de la justice. Jub na, il est loyal, il est honnête, ñu ngi def liggéeyam ni mu ko war a defee. Enquête yi dina ko def, awale ko fa mu ko war a awale, ba nga xam ne kenn kenn du fi ne vice de forme dafa am, ñuy acquitter ay mbaam yoo xam ne ñoo rey askan bi. Yéen nag loolu ngeen bëggoon, ndax looloo taxoon seen Aïssata Tall Sall moom japonaise bi taxaw naan: "Ah, vous voulez abroger la loi d'amnistie, abrogez-la, abrogez-la, abrogez-la." Waaw, parce que boo sañoon dañ koy abroger totalement et entièrement, parce que loolu ça vous donne l'impunité. Waaye da ngeen ko seq ak ñoo xam ne nag ndeysaan ay juriste lañ, ñu jàng droit lañ, am ay avocat yoo xam ne macha Allah, ku mel ne maître Ciré Clédor Ly, ñu mel ne Bamba Cissé, ñu mel ne ñeneen ak ñeneen, mënumaa lim ñëpp, maître Tall ak ñeneen ak ñeneen, macha Allah. Da ngeen am ñoo xam ne dañoo pare soog a ñëw jël nguur gi. Loolu tax ngeen fu mu ne nii, fu ngeen dugg ci panel yi, même ñi nga xam ne sax yéen, vous n'êtes même pas à la hauteur, vous êtes tellement lâche que vous prenez le profil de Ousmane Sonko pour mën a dugg ci suñu ay live ak suñuy panel pour commenter. Vous vous faites passer pour des patriotes, dugg naan: "Waaw, yéen kay yéen a doon da ngeen di abroger loi d'amnistie, abroger leen ko benn yoon rek, ñëpp dem kaso." Ma ne loi d'amnistie bi yéen, c'est un couteau yi nga xam ne yéen a ko daas ba mu egg, ñun jël ko rend ci seen ndey te dara ngeen ci mënul. Loolu mooy loi d'amnistie. Loi d'amnistie yéen a ko teg, daas ko ba mu ñëw, ñu jël ko rendi leen ci ba ngeen dee wét. Yéen xamu leen sax ci li ngeen dugg lu mu doon. Gis nga réew mi day dox par force. Actuellement nii doxul de, day daw, daw ci boppam lay def, ndax nos réalisations, je vais revenir sur une vidéo de nos réalisations depuis un an et demi lu ñu fi def, depuis presque 2 ans lu ñu fi def. Ngeen jommi nag, tiitati, jël seen loxo dar ko ci seen gémmiñ, ndax liñ fi def ñun toog ngeen fi 20 ans defu leen ko. 24 ans de libéralisme, lu ngeen fi def dara? Sàcc, rey, bunduxataal, tuumaal, loolu ngeen fi def. Cheikh Yérim, noppalul. Gis nga nit ñi déglootuñ la, amatoo crédibilité, amatoo crédibilité. Yow xaj moo la ëpp dayoo biir Sénégal, xaj moo la fa ëpp dayoo. Moo tax nga daw dem France toog di fen say fen. Yow mosoo tekki dara te doo tekki dara, parce que tu es un corrompu. Yow doo nit ku baax te xam nga ne doo nit ku baax. Moo tax nga daw ba France toog di fen say fen. Nit ñi déglootuñ la de, amatoo crédibilité. Sa crédibilité mosoo ko am sax. Ba nga nekkee Jeune Afrique sax mosoo ko am, parce que dañ la doon jënd. Cheikh Yérim, noppalul. Gis nga ko sell kii, gis nga mujjadit bii, gis nga ko gën a gën kii, gis nga ki nga xam ne Yàlla moo ko gërëm, gis nga ki Yàlla teg loxo, gis nga ki am liggéeyu ndeyam, gis nga ki am ñaanu waajur, gis nga ki nga xam ne le peuple sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp, gis nga ki nga xam ne moo taxaw impôt domaine 15 ans ne mosuma lekk dërëmu doomu aadama, ku ma lekk dërëm moom na ko wax. Gis nga ki nga xam ne moom la Yàlla teral, gis nga ki nga xam ne moo taal xelu askan bi, gis nga ki nga xam ne moom moo am légitimité populaire, gis nga ki nga xam ne mooy le faiseur de roi, fal président, fal président assemblée nationale, fal ay député, fal ay ministre, doon nag le chef du gouvernement, muy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm nii. Ay dàllam ñoo la gën. Gis nga kii mooy borom légitimité populaire bi, mooy borom barrière ba ca cité kër góor gi. Kii mooy Seydina Ousmane Sonko mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, musal ko ci yow.
Sama gaay, dama bëggoon ñu indi as taxaw bu ndaw ci journaliste bi, duma ko woowee journaliste, Cheikh Yérim Seck, un grand sophiste, un grand manipulateur. Lu wolof Njaay di wax, saay saay waxul dëgg waaye yàq na xel. Yérim Seck nag, ay boroom xel kese ñoo ko mën a tontu. Avant tout, dama bëgg a wax ak sénégalais ni bu ñu nangu kenn kuy fooyee seeni xel, ndax Yérim Seck bi du lenn lu dul produit système bi, c'est-à-dire que tous ceux qui avaient l'habitude de sucer le sang des Sénégalais, que ça soit directement ou indirectement, mënuñu bëgg Ousmane Sonko. Loolu mooy première chose boo xam ne bëgg naa ko xamal sénégalais. Deuxième chose mooy Yérim Seck, comme certains qui lui ressemblent, j'ai l'habitude de le dire, ils empruntent le même discours, la même communication des oppresseurs. C'est-à-dire que ñu yàgg noot der gu ñuul, ñu yàgg xeex Nit ku ñuul di ko soumettre, di ko toroxal, di ko def jàmm, te ñu bëgg a continuer di xëy ci loolu, te ñu ne leen fii du fi amee. Nu ñuy waxee seen tactique de communication ci wàllum guerre de l'information, am na ñenn ci doomu Sénégal yi noonu la ñuy communiquer. Lan ngeen ciy déggee mooy ñoom ils sont dans une sorte de mission salvatrice, soit ils sont dans un processus de clignotage, c'est-à-dire que dañuy clignoter pour que oppresseur bi wax leen: yow de jaam bu baax nga, esclave bu baax nga, mën nañ la sant as mission, ba pare tegal la carte sur table, tegal la benn mallette de sous. C'est-à-dire que c'est des gens yoo xam ne ñu ngi gën di màgget, gën di jege seeni bàmmeel, ba léegi bëgguñu renoncer ci ñaawteef yi ñu teg seeni ñooñ, seeni jegeñaale, seeni mbokk, seeni frère, seeni sœur, nit yi ñuul. Yérim Seck si ñooñu la bokk. Est-ce que dëgg? Ce qui fait que ils font tout pour manipuler l'opinion publique sénégalaise. Comme ça peuple sénégalais gi dafa ne lii mën na possible, c'est-à-dire préparation psychologique la. Seen objectif ñoom mooy Ousmane Sonko bu mu masa doon président de la République du Sénégal, parce que xam nañu ni le jour où Ousmane Sonko sera définitivement président de la République du Sénégal, jour boobu lay libérer aussi définitivement ce pays qu'est le Sénégal. Ñoom xam nañu loolu, xam nañu ni tant que keneen ku dul Sonko mu ngi à la tête de ce pays, ñoom mën nañu continuer di exister, seeni maître ex colon yi mën nañu continuer di leen dënk fu ñuy mënee moccaatoo, maanaam fu ñu mënee continuer di ŋàccu deretu sénégalais yi. Est-ce que dëgg? Donc fan la Yérim Seck nekk? Poser leen des questions. Ils sont nombreux, ils font des va-et-vient de part et d'autre. Lu tax loolu? Lu waral loolu? C'est très simple, ils ne sont rien d'autre si ce n'est les adeptes du système. C'est-à-dire dóor marteau, fen, manipulation. Pour ñoom loolu mënut jeex Sénégal, dafa war a continuer. Pour ñoom mënuñu am possibilité exister, mënuñu gagner xaalis, mënuñu réussir ci ay projet lu dul yi mel nii, genre jëf yi mel nii quoi, ci gàtt-gàtt. Donc la ngeen ciy déggee boo leen dégloo Yérim Seck buy wax, may mun a xaar ma rek, déglu ma rek, xaar ma rek, xaaral di nga comprendre. Gis ngeen buy wax déjà da ngay sentir ni tappalekat la, manipulateur la, le sophisme intellectuel loolu lay def. Deful journalisme de, lu muy def nii ku ne mën na ko wax pour lii mën na ma mën a xew. Comme ça ngeen naan Yérim waxoon na ko, cey moo aaye kàngam bi, boroom xam-xam la de. C'est-à-dire yàgg nañu nax sénégalais yi ci procédure yu mel noonu. Jot na ndax ngeen yeewu, samay compatriotes. Est-ce que dëgg? Am na yeneen yoo xam ne du xam-xam, sinon kon ñoom ak Selbé Ndom ku ëpp moromam xam-xam, ñoom ak gisaanekat yi bu xaaba yi nekk ci biir réew mi yoo xam ne te ñuy wax ci lamb ji entre autres, lan mooy seeni différence en tant que intellectuel ak ñooñu le? Laaj naa leen, bu fekkee toog def say météo politique wax ni lee nii dina am d'ici nii sangam nangam, ah, parce que da nga xam ni am na ay kuluna yu nekk ci administration sénégalaise gi et que toujours ils peuvent continuer à maintenir les ambitions du grand système dans ce pays. Yow da nga jàpp ni toujours c'est possible. Donc lan ngeen di comprendre ci sortie Yérim Seck bi? Mooy ñoom kulunaay lu ñu namm mooy gis Ousmane Sonko séparé wu ak Diomaye, lu ñu namm gis Diomaye war Ousmane Sonko, lu ñu namm mooy gis El Malick Ndiaye nekk un assoiffé de pouvoir ba muy jouer une tournure politique, yaakaar ni moom war na mën a nekk président avant Sonko. Ñoom lu ñu namm loolu, gis benn scission au sein de la mouvance patriotique. Moom la ñuy woy saa su ne, mooy seen rêve bu gën a mag, mooy seen projet bu gën a mag, mais tamit mooy mbébétu, mooy xeex boo xam ne le grand système boo xam ne représenté par certains de nos frères traîtres à la tête de ce pays, loolu lay xaar fu mu toll nii jamono ji, parce que sans doute le duo Diomaye Ousmane Sonko constitue un problème pour eux. Et le véritable problème du sax Diomaye, mais Ousmane Sonko la. Est-ce que dëgg? Balaa may daanal nag, dama bëgg a wax sénégalais yi mus leen, yeewu leen. Am na loo xam ne bu Yàlla waxee ba pare noppi du waxati. War ngeen comprendre, xam ngeen waa ji fu mu jaar ba dugal Diomaye ji au palais présidentiel, du moom sax, mais c'est pas les marabouts sax, mais c'est Dieu, c'est Dieu, Yàlla la, mbirum Yàlla la. Yàlla nag bu la taxawee dimbale la, libéré la, jox la lépp, war nga nag utiliser sa xel, fexe ba mu doon lu màcc, nga wan ko aduna gi yépp, wan mboolem doomu aadama ni yow en tant que sénégalais yeewu, ndax lu la Yàlla may te fooral ko, téye nga ko ñaari loxo, parce que da nga bëgg changement. Ousmane Sonko mii mayoon Yàlla la. Boo leen seetaanee kulunaa yi, doomu xaraam yi nekk dans ce pays là, ñu fexe ba écarté ko, ba ñu def ko neneen ak neneen comme nuñ koy rêvé, fexe ba du mës a doon président à la tête de ce pays, di ngeen ko rëccu fort, comme seeni anciens yi, seeni maam yi, seeni papi yi fi nekkoon ak Mamadou Dia, seetaanoon Senghor jàpp Mamadou Dia laxas ko. Il faut que ngeen yeewu. Est-ce que ngeen dëgg ci loolu nag? Dernier message bi mooy responsable politique Pastef yi, ñu ngi leen di taxer de tout, ñu ngi leen di séntu foo xam ne bëgguñu leen fa gis, mooy bëgg nguur ba wor le père de la révolution. Et lu may wax nii dama koy commencer ci le président Bassirou Diomaye Faye. Attention monsieur le président, bul nangu jamais au plus grand jamais ñu induire la en erreur. Bàyyi di déglu Macky Sall bu fekkee yaa koy déglu.
Bàyyi di déglu Abdou Diouf bu fekkee yaa koy déglu. Bàyyi di déglu mboolem ancien homme politique yu fi nekkoon ci biir système bi. Ils ne vont jamais te servir utile. C'est très important. Tout ce qui constitue l'État, que ce soit sur le plan politique, sociologique, économique, sur le plan géopolitique et géostratégique, sur le plan d'ordre sécuritaire, maanaam secret d'État, partagé ko ak sa premier ministre ngeen liggéey. Bu nangu kenn ku lay séparé ak moom. Bu fekkee da nga am yeneen rêve à la tête de ce pays, ñaan ko, toog leen ngeen waxtaan. Bu fekkee da nga soxla deuxième mandat 2029, woowal Ousmane Sonko, ngeen toog ngeen waxtaan, nga xamal ko lu tax yow Bassirou Diomaye Faye nga bëgg a toogaat une deuxième fois. Ousmane Sonko nitu xel la. Bur ma sa xëccoo ak moom ndax doo si gagné jamais de la vie. Da ngay perte, di nga ko rëccu, sa njaboot dina ko rëccu, te di nga doon président bu gën a nul, bu gën a médiocre ci histoire politique sénégalaise. Te xam naa du sa mbébét, du lu nga yéene sa bopp. Donc déglul borom xel yi. Yow Bassirou Diomaye Faye, yow lay waxal, c'est très important. Yow ak mboolem responsable politique Pastef, Ousmane Sonko bi protéger leen ko.
Tey nag patriote yow, yéen ñaay leen ñaay leen, yéen laay ñëw waxal tuuti ci actualité politique bi xew. Ku dul patriote rek mën nga romb sama vidéo, mais ku dul patriote bu la neexee nga commenté li nga sentir, mais boo commenté dinaa la tontu. Nee naa leen man patriote yi aw ma ci kersa. Je suis patriote, je suis une sonkoyenne et je suis fière. Damay ñëw tuuti rek ci mbiru Toussaint Manga. Xam nga dañ doon wax naan dafa am ñoo xam ne dañu am agenda politique, ñun ñu koy weddi, parce que Toussaint Manga, man gëw ma ne dafa am agenda politique, mais dama gëm ne naïveté moo ko yóbbu ci li ko dal nii. Waaye Toussaint Manga, ku ñu yeb nga. Toussaint Manga, yow amoo benn respect ci Seydina Ousmane mu sell mi, amoo benn respect ci patriote yi. Ñun fi ñu egsi, xeex moo ñu fi indi. Defaloon naa la benn vidéo nag, mais vidéo bi dama ne bu fekkee li ñu wax yaa ko def. Maintenant que j'ai le contrat sous les yeux, nga signé ko, groupe GFM signé ko. Le contrat existait bel et bien au mois de mai 2024 ngeen ko signé woon. Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, mai, juin, juillet, août ba septembre, 5 mois. Toussaint Manga, yow waroon nga am kersay patriote yi, waroon nga am kersay martyr yi, mais waroon nga am kersay ku sell ki nga xam ne bakkenam la jël teg ko ci kaw table ji. Toussaint Manga, ñun fi ñu jaar ku fa jaar taq ban. Billaahi wallaahi, ñun fi ñu jaar ku fa jaar taq ban. Léegi nag résilier nga contrat bi parce que danga ko warul woon def sax ba résilier di la ci fekk. Yéen xanaa xamu leen li ñu ñun fi ñu egsi, lan moo ñu fi egsi loo? Foog naa dafa am ay leader yoo xam ne wala ay sympathisants wala ñoo xam ne dañoo bokk ci parti bi, ñu jox leen ay poste de responsabilité te xamuñu poste boobu lan moo leen ko may. Xam ngeen lu leen may poste de responsabilité yi ngeen di am? Patriotes yi ñoo xeex jox leen poste boobu. Peuple bi moo génn ne système bu am 64 ans daf ñuy abal, looloo tax ngeen jot poste boobu. Toussaint Manga, waroon ngaa am looy ruus ak looy jomb. Waroon ngaa xalaat xale yi tëdd ci biir suuf, nga xam ne tey seen ko dañoo xeex, reyante, ñafe ba teg la fi nga tegu tey. Mais vraiment, tu es une déception pour man, tu es une grande déception. Yàlla nañ Yàlla musal ci koo xam ne gëmul li muy def, parce que combat bi nag, ku ci xeexul, amoo ci ku dee, amoo ci ku gaañu, ku ci génnul woon ci terrain bi di raak pendant des jours, mënoo xam lan mooy valeur combat bi ñu def. Ñun dama ne ñun li ñu yor kenn mayuñu ko. Dañoo xeex pendant des années pour egsi fii. 2021 ba 2024 dafa metti trop ci patriotes yi. Don de soi pour la patrie lañ doon def, la patrie avant le parti lañ doon def, Sénégal avant tout lañ doon def, ñi bokk li ñëpp bokk na ci ñëpp jot, loolu lañ doon def. Loolu moo doon suñu xeex, loolu moo doon suñu combat, te loolu moo tax ñu déguerpir un système qui est là depuis 64 ans. Ñu ñëw déguerpir ko parce que dëgg rek mooy njëkk te mooy mujj. Am ngeen suñu kersa. On gouverne avec ceux avec qui on s'est battu, on ne gouverne pas avec ceux qui ont détruit le pays. Loolu naafiq la. Ñi nga xam ne ñoo yàq dëkk bi, plongé ko ci situation bi, lekk alalu askan bi, rey ndawu askan bi, ñooñu mënoo gouverner noo ak ñoom. Li Seydina Ousmane wax rek, man je suis une patriote, mais je suis une sonkoyenne. Sonko yéen nag mooy ci Sonko lay commencé, ci moom laay yem. Lu ma ne loolu la, loolu la, lu ma ne du loolu, du loolu. Ma wóolu ko lool, gëm ko lool, bëgg ko lool, fonk ko lool. Lépp lu ma wax ma def ko dëgg, téere laa koy def, takk ko, ndax Sénégal rek moo ko ñor, Sénégal moo ko jaral lépp. Kooku mooy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Kooku mooy ku sell ki ngeen di bañ a dégg. Kooku mooy mujadid bi. Kooku mooy ki nga xam ne moo taal xelu askan bi.
Kooku mooy ki nga xam ne dafa ñëw fekk peuple Sénégal ñëpp ne dootuñu politique parce que politiciens yëpp ay fenkat lañu, ay narkat lañu, ay sàcc lañu. Mu ñëw ne leen déedéet, on peut faire la politique autrement. On peut faire la politique jaamu ci Yàlla, parce que politique jaamu Yàlla mooy l'art de refaire sa cité, mooy proximité, mooy nekk ak askan bi, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Loolu mooy politique. Seydina Ousmane yaa ñu ko jàngal, jaaraamaa yow, jaajëfe yow. Dama ne Toussaint, tu as été une grande déception et j'espère que les mesures idoines seront prises, parce que li nga def nii c'est vraiment jël parti bi dugal ko ci guuta. Li nga def nii mooy nga fekk sa noon jox ko arme pour mu rey la. Loolu nga def et ça va te coûter cher. Je l'espère bien que ça va te coûter cher. Maa ngi
Guerre larvée bi nag, rabat d'arrêt bi moo ko indi.
Dina ba avec la sortie de Sonko là.
Waaw.
Nee na sortie Sonko bi, rabat d'arrêt moo ko génnee. Yérim Seck yaa mën a duul. Rabat d'arrêt bi kañ lañ dugal li nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moom la Ousmane Sonko dugal? Kañ la ko dugal? Kañ ak wax bi kañ la am? Pour montrer que carrément moom sax actualité bi sax nekku ci. Moom ci boppam laa la wax de, ci nekku ci. Moom mu ngi essayé instant mi toll nii di jël di coller ay affaires yoo xam ne bokkul. Mu ngi jéem a coller lu bokkul, parce que coller lu bokkul mu ngi wees ci génn Ousmane Sonko bi ak li ko tax a génn. Te Ousmane Sonko moom muy génn, lan moo ko tax muy génn? Mooy que carrément ne injustice bi nga xam ne moom la ñuy teg ci kawam, mooy tey gars yi di toog ci télé yi di ko wax lu ko neex ak ay DG yoo xam dañoo nekk ci ay caaxaan. Waxu toog ci li nga xam ne moom moo nekk ay moom ndax jël nañ ko jëluñ ko, déedéet. Gis nga li gën a garaaw ci àdduna moom mooy nit kuy muus muuslu, comme ni ma la ko waxee woon sànq. Nit kuy muus muuslu, muus muus ci kaw muus muuslu bi ngay muus muuslu noonu ngay dugal sa bopp. Loolu lay jéem, parce que Yérim Seck à chaque fois rek moom bu demee ba benn moment rek nit ñi kenn déggatu ko rek, il faut que mu génn am nu mu waxee noo xam ne nit ñi danañ delluwaat ci moom. Fii nii damay def benn bref ci moom, bu ma paree ma dem ci Pape Malick Ndour, après ñu tëj parce que j'ai des choses à faire. Déglu leen.
Mu naan le pays n'a y a pas d'autorité dans le pays.
Non, avant loolu, c'est-à-dire que Sonko moo toog xëy suba ni day def rabat d'arrêt, parce que xam na ni bu deful rabat d'arrêt bi, génne condamnation bi ci affaire Mame Mbaye Niang bi, Du mën a nekk candidat.
du mën a présenter.
2025, 2025, 2025 laa la wax de. Mu ne tey instant bi toll nii Sonko moo def rabat d'arrêt bi pour génnee tey instant pour préparer moom 2029. Te Ousmane Sonko yàgg nañoo dugal ci ay kàddoom nañu instant bu ñu toll nii nañu liggéey moo gën ñuy xalaat 2029. Kon yéenay xalaat 2029, mais Ousmane Sonko xalaatagul 2029 parce que moom mu ngi ci lu mu nekk, parce que dara inquiété wu ko. Yéen ni ngeen jàppee ne Ousmane Sonko noonu la bëggee nguur wala noonu la bëggee toog ci présidence bi, yéen da ngeen di sonn rek, mais yéen ak Ousmane Sonko bokku leen. Daañu
Ak Dakar.
Ousmane Sonko n'est pas premier ministre de la République du Sénégal.
Nga ne?
Son décret de nomination est illégal.
Dafa lay wax ni.
Waaw.
Loolu.
J'ai dit le décret de nomination d'Ousmane Sonko est illégal.
Te Ousmane Sonko dafa 2 ans.
Waaw. Et je vais vous dire pourquoi il est illégal.
Pourquoi?
Ousmane Sonko dañ ko radié woon fonction publique par un décret.
Waaw.
Qui a vu un décret abrogeant le décret de radiation de Ousmane Sonko?
Mais dañ ko fàtte xëy na.
État du Sénégal, président de la République du Sénégal moo jël décret abrogé, moo jël décret radié Ousmane Sonko de la fonction publique. Ne il n'est plus fonctionnaire parce que dafa def faute lourde.
Salaamaaleykum patriotes yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax. Yéen a ko déggandoo, kooku mooy Adama Fall. Ab jàngalekat la nii de, day jàngale. Maanaam kii xale yi muy jàngal, parents yi nga xam te ni dañ koy jox seen i doom mu leen di jàngal laa yërëm en fait. Adama Fall day jàngale ni ab jàngalekat la. Moom mi ngi jaawale pour moom premier ministre ab fonctionnaire la. Mi ngi jàppee premier ministre ab fonctionnaire. Loolu mooy ñàkk xam. Ba pare li gën a doy waar mooy ndeysaan bi muy ñëw ci émission bi, pour moom am na lu ci lu mu téye. Da ngay gis ni dafa téye mbir mi préparé pour wax.
Léegi moom mi ngi bëgg a gëmloo tey instant bi toll nii ne nit ñi ne Ousmane Sonko li nga xam ne moom moo ko soxal instant bi toll nii mooy siège présidence bi ni muy def ba jël ko. Te instant bi toll dese nañu 4 ans, 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, 4 ans ferme yoo xam ne tey instant bi toll nii Ousmane Sonko mi ngi ko war a liggéey. Ñun liggéeyaguñ loo xam tey sam 2029 bu ñu fa yeggee ndax Sénégalais yi dinañ amaat kóolute ci ñun pour voter laat ñu. Léegi ñun ñu ngi xalaat 2029 te instant bi toll nii en 2024, en 2025 instant bi toll nii lijjanteeguñ Sénégal, Sénégal doxagul. Instant bi toll nii Sénégal day raam.
Sénégal demagut, mi ngi raam. Léegi muy xalaat loo Ousmane Sonko ay waxu 2029, bëgg leen a dugal ci bopp boobu noonu. Te Ousmane Sonko moo taxaw ne man li ngeen di li leen intéressé wu ma, man nekk président ak ñàkk a nekk président laa nekk. Yéen ñiy xalaat ay 2029 di politique, instant mu toll nii jotagul. Liggéey leen réew mi moom moo gën. Te instant mu toll nii ngeen bëgg a jël lan? Ngeen bëgg a jël ay wax di ko yóbbu 2029, kuy toog ko dul toog. Yéen patriotes yi sax daf leen a montré que carrément ni génn leen ci loolu ngeen nekk, bàyyi leen ci 2029 bi ngeen di xalaat te liggéeyagu leen. Les DG yi nga xamante ne sam ak les ministres yi nga xam ne ñu ngi jàpp ne que carrément, ministres yi nga xam ne ñu ngi jàpp ne que carrément 2029 ñëw na gannaaw suba la, yéen a ngi nax seen bopp. Yéen élection yi nga xam ne mooy législative yi sax yeggseegul, élection législative yi yeggseegul, nga bëgg a xalaat 2029. Gars yi, gis nga ay Cheikh Yérim Seck mi ci ay manipulation ci la nekk, te ci manipulation yi mu nekk nii instant bi toll nii, man damay laalee foofu indexé le président de la République. Wax naa ko sànq sama vidéo, bu ngeen demee sama page ngeen ko fekk. Ma ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, billahi wallahi, boo nekkee di toog ba ñi ma gis nii opposition bi ak certains politiciens déguisés yi ñu wëlbatiku am lu ñu la teg ba nga jàpp ne loolu ñu la teg noonu, tey instant toll nii tey yow yaa baax nii, barki alxuraan, pour nga gouverner lu baax da ngay am problème, parce que di nga jàkkaarloo ay nit, lu mu tuuti di nga jàkkaarloo ay nit, te nit ñooñu noonu am na ñu leen di déglu, te c'est des patriotes. Moo tax ñii ni da ngaa war a fermer seen làmmeñ, c'est des crétins de pire espèce, ay naafeq lañ, ay seytaane lañ. Ñu ngi fexe instant ñu diviser les patriotes, parce que am na patriotes yoo xam ne d'accord nañ ci ñu ne Cheikh Yérim Seck li muy wax nii dañ ko yónni, te ñi ko yónni ci biir Diomaye président lañ bokk. Duma ko bañal kenn, ku mu neex mën ngaa wax loolu, amul problème, seen xalaat la. Man sama xalaat mooy bien vrai que loolu mën naa nekk, mais dama ne Cheikh Yérim Seck laa la wax, ñi làqatu ci ginnaawam mooy opposition de deux balles yi nga xam ne ñoo fi nekk tey, nekk ñoo xam ne ñoom seen problème bopp la ñuy lijjanti, naka la ñuy def ba delluwaat ci donkaste gi ñu nekkoon. Déggu leen ma de, delluwaat ci donkaste gi ñu nekkoon moo tax tey instant bi toll ni ay Madiambal ñi ngi bind, faaleetuñ leen. Ki nga xam ne mooy Bougane Gueye nenu baxal mi ngi bind, kenn faalewu ko. Ay ñoom ki nga xam ne moom moo nekk ay Thierno Alassane Sall wax nañ bay bëgg a dee, booy ñoo leen di weddi. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñooy ay Pape Djibril Fall, ñi ngi fen guddeeg bëccëg, kenn faalewu leen. Léegi nag beneen arme la ñu desee mooy Cheikh Yérim Seck, moom tamit daf ci am wàll, day wax, bu waxee bu paree après ñeneen dañuy jëlaat. Te xoolal fii ba 2029 bu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dammul seeni laaf, nii la ñuy continuer. Naka la ñuy def ba jaxase Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Te foofu nee naa leen xam naa ne mënuñ ko, mais nañuy xool naka lañ def ba diviser patriotes yi à ce que ñuy xoolee son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye benn bët boo xam ne warkat nga. Man nag am naa droit réclamer justice, te fépp fu ñuy réclamer justice à nos martyrs te ma man faa dem, dama fay teg sama tànk, du ma dellu ginnaaw, parce que alxuraanu karim, parce que régaluma loolu. Mais bu mu leen jaaxal nag, dégg naa yenn gars yi naan tey la bésum gàmm, bésum gàmm. Waaw kay, tey la bésum gàmm. Ñun Seydina Muhammad rek la ñu gëm, Cheikhu Tidiane rek la ñuy topp, taalibe Cheikh point. Yaa may dégg? Ba pare nekk ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon am na leen loo xam ne bu ngeen ñu koy wax day fekk ne calme ngeen gën ñu koo xam. Ñun gàmmu fi mu jotee dinañ ko fa dem defi jee, incha allah rabbi. Heure buñ jotee pour def li ñuy def, danañ ko def fañ ko war defee. Nekku ne da ngay dem ca tànt ba pour am gàmmu, nekku ne da ngay dem ca biir Medina Baye wala nga dem biir fële Léona Niassène wala nga dem biir Tiwaawan pour nga am gàmmu. Déedéet, sa biir kër, sa biir néeg, sa kaw siyaada mën nga ci toog sax def say istixfaar wala nga def say dog yoo xam te sant moom lay permettre am nga am gàmmu. Kon jël leen ci loolu ngeen nekk, dellusiwaat leen seen xel, ngeen xam ne que carrément ñun ay xaalifatu billaahi lañ. Am na yenn yoo xam ne yóbbuñu tekk ak tey rek, ndànk-ndànk. Léegi ñu continuer ci li nga xam ne moom la Ousmane, moom la mbaam mi di wax, parce que protocole de Cap Manuel bi mu leen di wax, nee naa leen bu fekkoon ne Macky Sall tey instant dafa amoon protocole bu am, Ousmane Sonko lay waxal, du wax ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye, sénégalais ñu ko xamoon bariwul. Ousmane Sonko bi mu ko joxoñee la ko ñëpp nekk carrément ni kii la Ousmane Sonko joxoon, kon kii mooy Ousmane, Ousmane ay moom moo tax ñu xam ko. Kon tey bu doon protocole doon am, yow Cheikh Yérim Seck, bu protocole doon am, Ousmane Sonko du wax du Ousmane Sonko ñeme naa ñëw ñu rey ay nit, jël leen dugal leen kaso, def lépp, ñuy waaj a waxtaan ak moom, mu ne leen carrément man waxtaanuma, xale yi ci kaso bi génnee leen leen, ngeen ne élection du am, dañ koy pousse pour nga bokk, mu ne leen soxlawu maa bokk. Te am na ñu bari dañoo wax ne man naa bokk rek, ñeneen ñu bari dañ ne man naa bokk rek, man naa bokk rek la ñu wax. Ousmane Sonko ne man ma bokk wala ma ñàkk bokk sama yoon nekku ci, mais système bi day changé. Te système bi instant bi toll nii, bien vrai que ne am na lu ci des ci biir administration, mais day deñ, day deñ ba jeex tàkk. Léegi nag Cheikh Yérim nag bu toogee di wax ay waxu dofam yi, ñun ñu koy may de l'importance, yaakaar naa ne ñun ñoo waye di déglu leen ñu continuer vidéo balaa ba muy jeex.
Mu def rabat d'arrêt bi, mu dem Cour suprême annulé ko, rejeté ko. Ñi ko jege na ko Jomaay la.
Ñi ko jege ñan? Ñi ko jege ñan? Ñi ko jege ñan ne ko Jomaay la? Jomaay moo def tey à ce que tey instant toll nii tey rabat d'arrêt bi am, ñu won ko ne ko carrément li nga xam ne mooy décision définitive lay doon. Cour suprême moom la def. Nee na ñi ko jege nee nañ ko Jomaay la, moo tax mu génn wax. Yérim Seck, da ngaa def ñaari erreur, parce que wax bi avant la, te yow da nga ko def après, parce que da nga ne rabat d'arrêt bi dafa am, Ousmane Sonko moo waral génn bi. Ma ne da ngay fen. Dañ def tey nga dee de, yow xamoo sax fi nga dugg. Ñu nee nañ la duñ booy kenn.
Président de la République et puis bëggu nga nekk candidat.
Diomaye ak Ousmane.
Bu doon non, dafa nekk bu doon bos, bu doon moomama, bu doon mooma moom li ko ñor, te Sonko wax na ko sax, nee na moom li ko ñor day taxaw faj ko, joxe ndigal. Non, da noo ko laa daf li ko lu ñor day taxaw jëgg ndigal justice bi ñu def ko. Te nag man aussi, te man dafay seetaan rek sama yëf. Te ñun nag fi ñu toll war nañoo yéene wante. Xam nga nag, xam nga Sonko mën nañu ko reprocher lépp ci àdduna.
Sauf de ne pas être cash.
Waaye moom dafa cash. Yaa ngi dégg, moom la ñu war a wax ci biir néeg bi sax, dañu ne ko tell ci penc bi. Foofu la guerre larvée bi commencé. Guerre larvée bi nag, ku ne da ngay gérer sa morom.
Te fen gi nga mën a fenaat encore mooy xanaa xamoo ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo gën a radical Ousmane Sonko. Loolu ngeen xamutoon avant muy ñëw ci à la magistrature suprême. Da ngeen a xamute ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bal yi mu doon wax sa Ousmane Sonko wax ko. Moom da doon jaar ci digg bi di tranché. Ousmane Sonko sax am na yu mu doon xool di waxtaan naan non, lii baax na wala lee baaxul. Kee moom dafa néew ne lépp daa bon. Kon man bu ma leen déggee ba pare nag, après nag nga am benn degré de naafeqisme, nga am benn degré de naafeqisme. Xaaral bañ yegg foofu, loolu buñ fa yeggul du ma ko mën a wax. Déglu leen rek.
Di maslaa ci biti. Jomaay nag moo dàq maslaa Sonko. Xam nga maanaam moo gën a yaa dënn. Waaw, li Jomaay mën a muñ, Sonko mën ko.
Waaw kay. Merci beaucoup. Nee na Jomaay moo gën a yaatu dënd. Ndeysaan, xanaa tey la Jomaay yaatu dënd. Tey ngeen mën a wax ne Jomaay tey la yaatu dënd. Bi mu doonee président, avant muy ñëw tey instant ci kan ngeen toppoon di wax? Ci kan ngeen toppoon di wax? Kan? Ousmane Sonko ngeen doon tiire rek tel tel tel. Tey nee nga ne tey instant bi toll nii Bassirou Diomaye moo baax, Ousmane Sonko moo bon. Te bi muy doog a toog lan ngeen wax? Gis ngeen kii, ngeen yaakaar ne kii Ousmane Sonko sax moo ko gënoon. Ousmane Sonko toogoon sax moo gën Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog. Yéen a ko fi waxoon. Kon lan moo changé tey? Lan moo changé ba ngeen nekk carrément instant bi toll nii Diomaye Faye moo gën a yaatu dënd Ousmane Sonko? Ousmane Sonko mi ko jox nguur, Yàlla compal ko, mu jox mu yebal nit à ce que tey instant mu toog ca place am. Ku gën a yaatu dënd def na fi loo xam ne kenn mësu ko def. Moom moo taxaw tey instant nii amaana man mën naa bokk. Ñu ne ko carrément li nga xam ne moom mooy élection yi mën nañ ko pousse, yow nga bokk, Karim Wade bokk. Mooy leen man ma bokk ak ma ñàkk bokk laa yemale, li jëntiwuma loolu. Mais lii ak lii ak lii ak lii day dañ. Te bu fekkee sama personne kese la, duñ mës a pousse élection yi, parce que xam na buñ poussoon élection yi lan moo mën a arrivé booy yi nekkoon ci prison bi ak sénégalais, lan moo leen mën a arrivé. Parce que xamoon na ne instant bi nii 2024 buñ ko pertoon mooy Sénégal c'est fini, yàqu na. Mu xam loolu, am grandeur yabal nit mu dem. Kon bu ma leen déggee ngeen naan Bassirou Diomaye Diakhar moo gën a yaatu dënn, loolu da ngeen ko war na wax avant muy ñëw à la magistrature suprême. Bu boobaa bu ngeen ko waxee ñun tey ngeen delloowaat ko tey, dinañ xam ne carrément li ngeen waxoon dëgg la. Nañ continuer.
Par exemple lii Sonko def yépp en étant président de la République, premier ministre, moom bu nekkoon président Diomaye def ko, kenn wax ko. Waxuma la sax kii, waaye Diomaye nga prison.
Beneen président sax du nangu loolu.
Est-ce que dégg nga voilà Léegi nag dañu maslaa di gérante.
Je ne vois pas un président sénégalais.
Léegi loolu nag dafa am limite. Xam nga lu tax? Depuis législative yi ba léegi mënuñoo am gouvernement.
Ndax lan d'après yow?
Mais parce que Diomaye si ñëwul du nangu.
Ils ne s'entendent pas sur les
Parce que finance, défense,
intérieur, justice, affaires étrangères.
intérieur, justice,
Léegi damay laajte affaire étrangère, déglu.
Affaires étrangères, Diomaye daf ko bëgg a téye parce que loolu mooy nguur gi.
Léegi nag da ngay duul, ndax li ngay wax nii loolu mu mës a am ba Sénégal di Sénégal ba tey. Li nga wax nii président ñoo ko mës a téye seen loxo. Moo waral tey instant bi nii tey ñu ne tey premier ministre dañ ko war a jox yenn prérogative, yenn doole yi tey pour mën di def di dindi. Beneen bi ci des mooy Cheikh Yérim Seck. Léegi yow li nga wax ne dafa taxaw noonu amuñu gouvernement, li nga wax de yaa ne amuñu gouvernement. Léegi ministre de l'intérieur kañ lañ ko gëj a attaqué?
Kañ la ñu gën a attaqué ki nga xam ne mooy le ministre de l'intérieur? Parce que commencement bi mi ngi doon xool di xool ba baliser terrain bi. Instant bi toll mi ngi liggéey liggéey bu impact, kenn waxatu ci moom. Finance kañ la fi taxaw tey instant bi ñu ne finance kat instant bi toll taxaw na wala Ousmane Sonko def na nangam, mais finance day bañ ak nangam sàng. Damay laajte affaire étrangère bi ngay wax nii tey instant bi, affaire étrangère boobu ngay wax nii tey instant bi nii, affaire étrangère am na yenn yoo xam ne mi ngi koy doxal instant bi. Mais kon Cheikh Yérim, yow ba boo taxee yow di wax naan que carrément instant bi ñu toll nii Ousmane Sonko amatul benn mainmise, man dama naan que carrément da ngay caaxaan rek, parce que koo xam ne yaay contrôler l'action du gouvernement, kuy contrôler l'action du gouvernement nga ne moom mënut a contrôler ministre yooyu noonu. Parce que lan? Parce que bu njëkk ba ay politique lañ fa doon teg, ñu doon xool luy neex président ñu koy def. Mais bul fàtte ne instant bi toll nii Ousmane Sonko ba muy woo seppul ministre yëpp la woo le set, buñ ko kenn fàtte, mu wax leen lim leen di wax, di leen laaj ay rapport yoo xam te instant bi toll nii rapport yoo xam ne rapport trimestriel la, liggéey bi ñuy liggéey mu wax leen fan la toll ak fan la ñuy nekk. Kon Cheikh Yérim Seck booy waxal da ngay wax ak ay xale yu ndaw, mais waxu ak ay xale. Dañ dem.
Sonko xam ne lii bu ko bàyyi ak Diomaye mooy téyetul dara.
Comme l'impression ko ne instant bi Cheikh Yérim dañoo bëgg a faire croire que ne instant bi toll ñaari gouvernement moo fi am. Dafa am gouvernement wu son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement wu Ousmane Sonko. Loolu la ñu bëgg a faire savoir que kii di day xëcc jaar ne la, xëcc kee xëcc jaar ne. Loolu da la ñu bëgg a gëmloo. Loolu la ñu bëgg a gëmloo. Dañoo bëgg a gëmloo ne instant bi ñaari gouvernement moo am. Gouvernement Sonko daa am fii, mu xaajale ministre yi, jox ñii son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ñii tey instant bi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Cheikh Yérim, yow Cheikh Yérim foo jàngee? Man Cheikh Yérim boo ne da nga am xam-xam, kon man dama naan ko carrément yow doo nitu dara.
Ba pare nag Diomaye xañ ko lépp, génne ko conseil de sécurité lépp.
Ah bon?
Amul benn information.
Conseil national de sécurité, premier ministre dama.
Un premier ministre ku fal premier ministre, ñu ne premier ministre dañ laa fal premier ministre boo xam ne amoo benn information ci li nga xam ne moom mooy gouvernement bi. Léegi damay laaj li nga xam ne moom lay Ousmane Sonko def, déplacement yi muy def ak conseil des ministres yi nga xam ne moom lay def ak ministre yi muy toog di wax ak ñoom, ah, ak li nga xam ne prérogative yi ñu ko may moom instant bi toll nii. Kon Ousmane Sonko kon bu fekkoon ne amul benn information, kon est-ce que Ousmane Sonko dina génn di wax? Damay laaj. Non, Cheikh Yérim Seck, gis nga yéen ñi koy déglu nag, da ngeen a jàpp ne yéen a koy déglu di, mais déggu leen Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck da ngeen koy déglu mu leen di jéem a manipuler ci biir ay manipulation di wax ay waxi dof, ay waxi dof kese kese kese. Ousmane Sonko ba mu génnee ci géew kii bi lan la wax? Gouvernel wala nga ma bàyyi ma mu gouverner. Parce que foofu xam na la leen war a wax, lan la leen bëgg a wax. Boo ma bàyyee tey instant bi jot ni am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi def loo xam ne man tey dama koy dindi. Ousmane Sonko bu amuloon information kon dina génn di wax li muy wax. Dina génn tey instant bi di tirer ci ay yenn DG, dina génn tey instant bi le lendemain mu ñëw wax ne que carrément ne instant bi man sama ministère, man li nga xam moom laa jiite, day may dañuy ñëw ñu def benn conseil interministériel loo xam ne dañuy toog ñun ministres yi, ma teg samay li nga xam ne mooy samay règle, ministres yëpp ñëw teew fa. Neexu ba neex waaye Cheikh Yérim Seck ndekete yow amoo xam-xam.
Sonko taxaw ñëpp de koy dégg mu ne xamatuma dara ci réew mi.
Ousmane Sonko moo ne xamatuma dara ci réew mi. Bu fekkee mos na ko wax ngeen dégg ko, jël leen, man de boobu dégguma ko.
Loolu mooy lan? Diomaye daf ko coupé complètement du circuit du renseignement.
Dégg ngeen, dégg ngeen, dégg ngeen lii. Diomaye dafa coupé Sonko ci lépp loo xam ne renseignement la. Comme instant bi toll nii kon Ousmane Sonko c'est carapace vide la quoi, boo xam ne day tëñëx tëñëx ci gouvernement bi nii rek, ñu jox ko premier ministre pour nii rek, mais ki nga xam ne mooy Diomaye Faye mooy gouverner, mooy def lépp. Ousmane Sonko amul ci benn part de responsabilité. Kon guys, sénégalais yi nga xam ne ñoo may déglu léegi nag, bu fekkee ne da ngeen a bëgg a gëm li nga xam ne moom lay Cheikh Yérim Seck si di wax, gëm leen ne Ousmane Sonko instant bi lii xew ci réew mi ci loo xamante nit ñi ñoo ngi koy réclamer, yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Très sincèrement, non Yérim Seck si, non Yérim moo Yérim dafa yaakaar ne dafa muus, or que ne ndekete ab dof dëgg dëgg dëgg, nit ku amul xam-xam, nit ku gën a koo ci Sénégal ndax mooy waaj yi. Kii dafa soxora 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 bu sañoon tey instant bi toll Sénégal day tàkk, barki alxuraan ko. Bu ngeen xoolee Yérim Seck, Yérim Seck dem leen xool ko Yérim Seck bu njëkk ba ak Yérim Seck bu léegi bi, ngeen xool kanamam ni mu mel, ngeen xam ne kii dafa sonn, ngeen xam ne kii dafa sonn. Léegi coono gi mu sonn noonu nag instant bi toll moom la bëgg dindi. Ci nan la koy dindee? Di toog di fen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk opposition bi, am ñenn ñoo xam dinañ ñëw di ko jox xaalis pour mu nekk, pour mu dellusiwaat ci train de vie bu normal bu mu neexoon. Cheikh Yérim yaa bon. Cheikh Yérim yow ndekete dajjal dëgg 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 mooy yow. Ndekete yow bëggoo kenn, bëggoo Sénégal.
Ndax ñàkk bëgg Sénégal mun tawee sax fen yi rëy yi ngay fen.
Service de renseignement yëpp Diomaye la ñuy jox kii directement. Donc Sonko xamatul dara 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 ci renseignement.
Bàyyi Ibrahima Ndoye.
Da ngeen a mës a gis Ousmane Sonko am ñàkk fayda wu moom dem na ba toog ci biir gouvernement bi, amu ci benn renseignement dara, te xoolal inquiété wuñ ko ci dara dara dara. Ousmane Sonko di fa toog croiser les bras naan non, damay toog di noppi. Yéen xamee ngeen Ousmane Sonko mu am jikko boobu noonu? Ku dem ba génn wax ne que carrément wax naa diw, mais waxul lu wax ak ñoom de, wax naa diw, indi naa seede, wax naa ak moom ne ko lii ak lii ak lii ak lii. Mais Ousmane Sonko boobu dina toog ñu coupé ko complètement ci li nga xam ne moom moo nekk affaire de état bi, ñu coupé ko ci lépp ba pare mu continuer di fa toog. Waaye di googu noonu da ngeen ko xam ci Ousmane Sonko. Damay laaj, am na ñenn ñoo xam nag dañoo làqatu ci gannaaw Cheikh Yérim Seck, pour vous dire vrai, ba pare bokk ci li nga xam ne moom moo nekk ci Diomaye président bii. C'est les alliés. Am na ay alliés yu nekk ci biir yoo xam ne dañuy liggéeyal ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, dañuy liggéeyal opposition bi. Man maa leen ko wax, man. Ñooñu ñoo làqatu ci ginnaaw kii nii di ko jéem a buux, muy wax yenn yoo xam ne gars yi dañuy jàpp ne dëgg la. Te barke alxuraanu karim, Cheikh Yérim Seck li muy wax maîtriser wu ci dara, te xaju ay manipulation ak ay fen la. Te fee bi ngeen di comprendre ne que carrément kii ab dulkat la. Nañu dem.
Du la wuutu ba te yow yaa yow rëcc nga.
Non, Sonko moom mënatu la nekk président 2029.
Comment ça?
Foofu la yem. Léegi Sonko mënut a nekk président 2029, loolu moom après loolu nañ dem ba 2028. Bu demee ba 2028 après ci la ñuy doog a lijjanti ndax Ousmane Sonko dina bokkam du bokk. Yéen lijjanti leen ko, yéen lijjanti leen ko. Bu ngeen ko lijjantee ñun bokk bàyyi la ñu ñun ñu def li ñu war a def ñun. Nee naa leen la ñu defoon ba Macky Sall nekk ni dof doflu, amaat nañ doole ju ko raw, amaat fit bu ko raw, am taxawaay bu ko raw, amaat détermination bu ko raw ci yéen opposition bi ngeen taxaw pour yàq Sénégal. Bu ngeen taxaw pour yàq Sénégal, xoolal di ngeen faire face à nous. Dama ne la yow demal nga liggéey moo gën ci yow. Yow demal nga liggéey, moom laa la gën a gisee. Dama ne leen Cheikh Yérim Seck mii nii, bu ngeen bëggee dégg dëgg, c'est un imbécile heureux. C'est un imbécile heureux boo xam ne moom instant mu ñu toll nii dafa am ci lu mu nekk loo xam ne tey pour boppam lay lijjanti, mais Sénégal ñoru ko. Parce que bu ko Sénégal ñoroon dina toog fii Sénégal fii nii, même bu amee ñetti dërëm lay am mu ubbi chaîne boo xam ne li muy wax yëpp fa la koy waxee.
Damay dégluwaat Cheikh Yérim, sama xol bi di gën a metti. Benn question rek laay posé waa Pastef, benn question rek laay posé ce gouvernement. Kañ ngeen di assumer cette révolution qui vous a mené au pouvoir? Révolution bi leen mené au pouvoir, ay jeunes dee ci, ñu jàpp ci ay nit, tëj leen kaso, ay nit ñàkk ci seen liggéey, seen bakken, seen ay tànk, seen ay bët. Kañ ngeen di assumer cette révolution qui nous a porté au pouvoir? C'est la question que je vous pose. Mais lii, est-ce que lii jàmm la? Xaj bu jóg, mbaam bu jóg, bëy bu jóg di wax lu ko neex et vous reste seen passivité bi laa bëgg a xam pour lan la. Cheikh Yérim li mu wax tey fekkoon waroon na fekk tey leaderu parti bi yépp génn, ku nekk wax. Amadou Ba rek laa gis mu wax. Amadou Ba, assumer cette révolution qui nous a mené à ici Diamine. J'ai même honte, sincèrement.
Yow laay jox benn conseil tuuti, mooy Maimouna Ndour Faye, yow da ngaa waye di. Xam nga li tax nga waye di? Parce que am na yoo xam ne Cheikh Yérim mu ngi ko bëgg a wax sax mu koy réer, yow yaa ko ciy dugal pour mu koy wax. C'est parce que yéen da ngeen a def benn briefing avant ngeen di ñëw ci plateau bi. Yàgg ngeen a toog di waxtaan ci lii. Émission bi ngeen def nii, kam moo leen déplacé? Déplacé bi ay millions la. Déplacement bii nii xaalis bu leer naññ la, te Maimouna Ndour Faye amu ko. Te Maimouna Ndour Faye amul xaalis boobu noonu. Léegi mu déplacé dem ba Paris, dem ba France, dem defi jëfa émission bi. Pour lan? Pour lëntal xelu sénégalais yi. Day duggaat ci ko kaafam de. Mais ba muy wax, ba ma ko dégloo, xam nga lu mu wax? Nee na instant bi toll nii information yi ci kan la ko jëlee? Ci Akhenaton la ko jëlee ak ki nga xam ne moom moo nekk Mollah Morgun. Nee na Akhenaton moom moo ànd ak ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko di tiire ci kaw go Diomaye. Mollah Morgun taxawee ne taxaw ci wetu Diomaye di tiire ci li nga xam ne Ousmane Sonko. Muy créé na ñaari camp, bëgg gëmloo Sénégalais yi ne leen am na ñaari camp yu existé, parce que tey même ñi nga xam ne ñoom ñooy les activistes, ku ne am na feneen foo féete. Ma lay won ne que carrément yow tu n'es pas intelligent, parce que boo intelligent woon di nga xam tey instant bi toll nii, di nga xam instant bi toll nii patriote yi fan la ñu classé ñenn ñi. Parce que ñun kenn gënuñu muusan, kenn duñu jàpp ne que carrément jàpp ñu otage woon nañu ko carrément ñun ñooy wax, ñun ñoo xam lépp, ñun ñooy def lépp, bu ñooy wax ne leen da ngeen naan waaw. Ñun loolu kenn lañ ko may, muy Ousmane Sonko kese. Ousmane Sonko kese la ñu may tey instant bi mën nañu nangam ñu gëm ko, parce que yàgg nañu koo def, ñuy gis ne que carrément li muy wax dëgg la.
Amul keneen, amul activiste, amul acteur film, amul un woykat, amul un karatéka, amul sëriñ, amul kenn ku mënti doon ku ñuy wax ci politique laa la wax. Ku ñuy wax ci politique mu ñëw naan ñu yéen kat nangam, ñu koy gëm te defuñu ay analyse. Te Ousmane Sonko sax am na yenn yoo xam bu ko waxee dañuy dem analyse xool ndax dëgg dina mën a nekk wala du mën a nekk. Heureusement ba moom dafa see fait see lire ci ñun suñuy pensée, ñun xam ne que carrément am na yoo xam ne Yàlla moo la koy defal. Xam ngeen muy lan? Yàlla moo lay defal nga am fasaa. Yàlla moo lay defal tey instant toll nii nga nekk koo xam ne da ngay bokk ci jamono ji. Yàlla da lay def borom jamono ci benn côté. Ci naka? Ci xam loola lépp loo xam tey sam ci moom ngay yëngu. Muy ci banditisme sax, Yàlla dina ci jox nit ki benn maqaama boo xam ñëpp dañ naan bandi bi doy na waar. Koo xam ne yow kenn mënu laa jàpp, léegi-léegi ngay def parce que Yàlla moo ko may doole jooju, mooy day xëy rocc ko ba mu set. Kon seen complexe gi ngeen nekkee jàppee ay ñoom Yérim Seck ñi, c'est des extraordinaires, c'est des extraterrestres yoo xam ne dañuy wax lépp lu ñu wax rek c'est extraordinaire. Ku leen ko wax ay vataboor ngeen, amu leen fayda te gëmu leen seen bopp. Ñàkk gëm sa bopp mooy tey nit wax nga xam ne kii du Yàlla du yonent bi, xamut li nga xam ne moom moo nekk, moom mooy xew suba, mu bëgg leen a wax tey sax ne day def ay analyse. Yéen ana ay analyse ngeen jël ko bëgg ko gëm par force. Ay analyse la def, mën na dem ba ci biir mu fen. Te kii yàgg naa wax, wax ji di dañ. Kii yàgg naa wax ay wax yoo xam ne ay fen lay doon. Te pour vous dire vrai, gis nga bu leen mës a tombé wu ci piège ay non Ousmane Sonko day bokkam du bokk ak nangam sangam, loolu bu leen ci tombé wu parce que yeggaguñ foofu. Yeggaguñ foofu. Am leen fulla ci seen bopp, ngeen di am seen i xalaat. Seen papa ak seen yaay sax dañ leen di woo waxtaan, ngeen toog en famille, ñu ne kat carrément lii lañ bëgg a def, lii ak lii ak lii. Laaj taaw bi, taaw bi joxe avis, ñëpp joxe seen avis, ba ci cat bi day joxe avis, ñuy doog a def jël décision ci kër gi. Paa bi sax buy jël décision day woo njaboot gi ñëpp, nee na kat lii laa bëgg a def. Njaboot gi yëpp ku ci nekk joxe sa point de vue. Dépense bu waree jot, paa bi day wax ne ku ci nekk sas naa la nangam nga indi. Kon loolu rek war na leen mën a yéene ku nekkul seen papa wala nekkul seen yaay bu toogee tey instant toll di leen bëgg a gëm loo xam ne yéen am ngeen ci xalaat, génne ne seen xalaat. Sénégal ñun ñëpp dañ cee bokk xalaat. Sénégal ñëpp dañ cee bokk xalaat. Te xalaat bi ñuy wax ñoom dañ leen di xamal ne que carrément arrêtez de mentir. Te bu ngeen fenee dañ leen di wax ne da ngeen di fen. Képp koo xam ne bëgg ngaa doon benn imbécile boo xam ne da ngay gëm ñoom li ñuy wax, yow demal nga gëm li ñu bëgg, li nga bëgg a gëm yow. Mais ñun duñu ki ñi nga xam ne tey dañuy doon des moutons de Paris di topp ci ay Yérim Seck yi nga xam ne bañ leen xamee ba tey ci ay duul lañ leen xamee. Cheikh Yérim biñ ko xamee ba tey ci ay manipulation ci la nekk. Bés bu toogee yéen a ko doon wax, yéen ne bés bu solee mbub mu bees, verre yi bees, sànce lu bees, xam ne ay fen yu bees mooy génn. Ñaata yoon la toog TFM di wax ay waxu naxa sax xandang yoo xam ne ñun ñooy taxaw di ko wéddi, tey bu bëgg a wax ñu bëgg koo gëm. Kii ay waxam xam nga fa laa ko yóbbu? À la poubelle, à la poubelle. Yéen ñi xataraay di saaga ci suuf nag naa ma da ngay dural naa ngay saaga, ñii naa ma ay intellectuel ngay waxal. Ban intellectuel? Intellectuel mooy lan? Lan mooy un intellectuel? Moi je suis un intellectuel parce que bu fekkee toog ci banc école la, bu fekkee am BFEM la, am bac la, am licence la, am diplôme professionnel, am naa lépp. Buñ ma laaj ma génnee teg, loolu mooy intellectuel. Bu fekkee Pam Ndongo la, alxuraanul karim bi nga xam ne moom lañu Yàlla yónnee, jàng na ko, jàng naa ko, jàng na ko, am na lu mu ci xam, mën naa takk sëy, mën naa def leneen ak leneen, mën naa jullee néew, mën naa def leneen ak leneen. Kon ana fi ay affaire intellectuel? Te ngeen a génn ci lu ngeen nekk. Sénégalais yéen a complexé, da ngeen a complexé kuy toog ci télé. Man nag loolu laa amul problème boobu laa amul. Man problème boobu barki alxuraan laa amul. Man xawma intellectuel, man xam nga laa xam ku am xel mu sell, kuy xalaat xalaatu nit kiy saaga ndey sax man dama ko jàppee intellectuel parce que mi ngi ci lim nekk, mu ngi ciy wax lu mu ngi ciy wax loo xam ne ku ci nekk mën nga ci am analyse. Wala Sénégal moom dafa am ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy wax kenn du teggi seen i wax. Sénégal dafa am ñenn ñoo xam ne bu ñu amee tendance toog napp nit ñi garaaw garaawlu def ay kii ne wane na ñoom dañoo am ay information, dañuy duul, amuñ dara. Te moom biñ ko laajee dane ci ñaar ñooñu la ko déggee, ba ci yàgg mu dem ba ci biiraat tekkat boppam saret. Xam naa la tekkee boppam saret. Man damay wax sama xalaat, du ma xut bu samaan.
Ay waa opposition bi nag jaaxle ngeen, jaaxle ngeen lool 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 lool. Waaye Yàlla baax na, li ci kanam rawul bët. Seydina Ousmane, yàlla na la Yàlla sàmm, yàlla na la Yàlla aar, ku lay xaar Yàlla na xàddi. Projet bi nga am muy la souveraineté du Sénégal, yàlla na ko Yàlla jaarale ci say loxo ak loxo Jomaay, son excellence. Seydina Ousmane, bi nga ne dangay dem Paris, ñun ñëpp dañoo tiit.
Ñun ñëpp dañoo jaaxle, ñun ñëpp dañoo sëngeem, waaye nag alhamdulilahi rabil alamin, ndax France kat fa ñu taxawoon ba léegi di ki nga xam ne mooy seen jaam, seen valet bi muy Macky Sall, moom la ñuy xeexal ba léegi. Xamuñu ne rupture am na ba léegi, ñoom gëmaguñ ne rupture am na, waaye dinañ ko gëm léegi, ndax France ci tànk yi mu taxaw boobu ba léegi mooy yàqal Sénégal te mënu ci dara. Seydina Ousmane, France du la mës a baal base militaire yi nga xam ne ci sa nguur lañ fi déguerpir, ci nguuru Jomaay, duñ la ko mës a baal. Base militaire yoo xam ne depuis 64 ans ñi ngi au Sénégal, yow yaa ñëw en moins de 2 ans nga jëli ko fi. Alhamdulilah, parce que loolu mooy on va vers la souveraineté. Seydina Ousmane, bu fekkee li ñuy wax dëgg la ne France moo may asile politique Adji Sarr, ça veut dire que la France approuve li Macky Sall doon def, te ñëpp xam ne Adji Sarr ay fen la, waaye dina leer léegi, yàggatul. Yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw di yuxu naan waaw Adji Sarr procès du dem France, procès du def lii, Adji Sarr léegi yàggatul, procès ba léegi mu ubbi incha allah. Ngeen xam ne ci ay fen, ay nar, ay kàcc ngeen nekkoon boobu ba léegi, yéen waa APR ci loolu ngeen nekkoon, te dina leer léegi incha allah, yàggatul. Lu dul dëgg du yàgg, te Yàlla dëgg la bëgg, te Yàlla dafa ànd ak Seydina Ousmane teg ko loxo. Bu dul woon loolu kenn waxatul ay waxam. Mënu leen a noppalu ngir Yàlla, waaye amu leen imaan nag, loolu mooy seen problème, imaan amu leen ci dara. Seydina Ousmane, France ci xeex la ak xeex sa gouvernement la dëkk boobu ba léegi, daf cee mënul dara. Waaye nag ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo falu toog de pendant presque un an et demi, visite officielle ñu ngi koy doog a def France. Loolu ci ñun rek la mës a amee. Président africain bu mës a falu daw nga dem France, parce que yow yaay jaamam, ay valem nga, yow da moo la fal. Ñun France faluñu, sëriñ faluñu, kilifa diine faluñu, kilifa aada faluñu, benn tarixa faluñu. Ñun ki ñu fal mooy le peuple sénégalais. Macha allah, ñu koy sante Yàlla nag, ndax kenn amul, on ne doit rien à personne. Li may wax toujours, on ne doit rien à personne. Le PASTEF ne doit rien à personne. Le gouvernement Diomaye Sonko ne doit rien à personne à part le peuple sénégalais. Te loolu moo nekk. Seydina Ousmane, xam nga lu ñu xamul, am nga information yu ñu amul, moo tax nga ne France dama koy danaa leen yónnee nit, mais man ñëw ma. Ndax kaay ma wax la nag, gis nga humiliation bi la Adji Sarr doon ak waa APR doon jéem a defloo, humiliation bi ñu la bëggoon a def ca procès ba, di xaar nga ñëw taxaw pour ñu humilier la, di wax ay wax yu non-sens, ay wax yu xaje, wax yu bon, wax yu yiwadi yoo xam ne ku doon kilifa buñ la ko waxee sa njaboot dina sëngeem. Yàlla musal la ci humiliation boobu. Humiliation boobu lañ doon tantewaat en France. Benn groupuscule la nag, parce que patriotes yi moom France ñoo fa ëpp. Ñun ñëpp dañoo waajoon ne dañuy dem France, far Yàlla nga ñëw ne Italie nga jëm. Ah waaye yaa ngi ñëw ci sa kër nag, yaa ngi ñëw ci ñu mën gan, yaa ngi ñëw ci ñu mën a dajale xaalis. Ñun ñoo fi njëkk a yëkkati 100 millions teg ko ci kaw taabal ci ñun waa Italie, macha allah. Seydina Ousmane, humiliation boobu lañ doon waaj biir Paris, waaye gis nga ko Yàlla suturaal, nga ne danga koy toroxal, yow Yàlla dalay toroxal ba pare te day continuer son chemin. Loolu moo leen dal. Waa France nag maa ngi leen di masaw, ndax bëggoon ngeen a gis seen leader, waaye yéen da ngeen ñoo commencé woon a siis naan waa Italie soxlawuñ leen. Gis ngeen Yàlla wax na leen ko nag, Yàlla won na leen boppam, tey ñun ñoo xewle, macha allah. Seydina Ousmane, France ni ñuy doxalee même ci kaawu Doro Gaye rek war na laa won ne ba léegi ci li la humilier la ñuy wut, ndax fi mu ne bàyyeeguñu ba léegi, foog nañ ne danga fiy jógee te xamuñu ne Yàlla dala fee teg pour 70 ans. Yow 50 ngay wax, man 70 ans lay wax. Seydina Ousmane, yow dañ laa soxla, màggetal bay raam ba xubi daas, Sénégal daf laa soxla, macha allah. Yow sa histoire dañ koy bind, yow histoire daf lay bind, dangay nekk ci annales yi, macha allah, les annales sénégalaises et les annales africaines, macha allah, pour ne pas dire mondial, ci danga ciy nekk. Seydina Ousmane, kaawu Doro Gueye mi ngi ni ñu war koo livrer parce que dañoo def mandat d'arrêt international. Ñu lay laaj ay garantie naan dangeen ñuy garantir naan dina am procès bu équitable, dangeen ñuy garantir ne di ngeen ko dina am dignité am, dangeen ñuy garantir lii, dangeen ñuy garantir laa, ba pare dangeen ñuy jox tout le dossier complet, ñu xool ndax dangeen ko war a juger. Mais la France est qui pour décider qui on doit juger au Sénégal ou pas? Man c'est la question que je me pose. Moo tax dama ne dem leen ba cour de la Haye, cour internationale, ñu jox leen Doro Gaye ngeen ñuus ko ci kaso bi, parce que sàcc la, jabaram sàcc la, sàcc la, jabaram sàcc la. Doro Gaye nag, lu tax boo gisee son cas spécial nii ñoom ñëpp ñu tenir ci, c'est parce que Macky Sall moo nekk ci suuf. Son excellence Diomaye, xam nga am na lu mu fi toog wax, nee na Macky Sall li muy def ci suuf yëg naa ko, mais nee naa ko stop. Kaawu Doro Gaye bi ci la bokk, ndax Doro Gaye c'était le complice présumé de Macky Sall. Je dis présumé parce que loolu laa mën a wax pour le moment tant que établir ñu ko, mais complice su Macky Sall la. Doro Gaye sale boulot bi, boulot bu salte bi, xaalis bu bon bi ñu doon blanchir rek lépp ci Macky Sall ci loxoom la ko doon jaare. Doro Gaye du dara, Doro Gueye yorul dara Sénégal, yoru fa woon benn responsabilité te da daan brasser ay milliards état. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Loolu moo lay won ne Doro Gueye sàcc la. Macky Sall sàcc bu mag bi moo ko doon sàccloo, di ko dénk xaalis mu koy blanchir. Xaalisu drogue, Doro Gueye moo ko daan blanchir. Doro Gueye moo daan jël drogue bi di ko jox ay jigéen biir Sénégal, di ko jox ay góor. Doro Gueye sàcc la, bandi la, wuyu la. Mook jabaram daa Clara. Clara, convention bu 100 millions. Clara, benn doomu aadama boo xam ne tekkiwul gat Sénégal, représenté wul dara, ñu yëkkati 100 millions jox ko. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Moo tax ñun li ñuy xeex dinañ ko yàgg xeex, li ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Sénégal bu dee dërëm a fa am, nañ ko def ay tànk, ku nekk jot sa bos. Mais ay mbaam yoo xam ne tekkiwuñu dara, ay jigéen yoo xam ne toute refaite, silicone seen ween, seen taat, seen gémmiñ, seen lépp, ñoo xam ne ay robot lañu, ñu jël suñu 100 millions di leen ko jox. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Te loolu yëpp ñu ciy coin Sénégal te France koy def. Léegi ngeen ne yéen France lu bon loolu ngeen ñu def lépp, ñun ñu gis ko, ngeen ne suñu premier ministre dañ leen koy yónnee. Yéen da ngeen di nelaw, yeewu leen. Bu ngeen yeewoo ngeen wax ñu premier ministre du teg tànkam Sénégal, du teg tànkam France, ndax bëgguñu mu fekk fa tànkam, parce que ay mbaam ngeen, mérité wu leen sa présence sur le sol français, mérité wu leen ko. Diomaye nag mënut a bañ a dem parce que c'est un président de la République et il y a des conventions qui lient le Sénégal et la France. Même si on ne peut pas faire table rase de toutes ces conventions là, ñi ngi dem ak yéen ci ndànk-ndànk, molo molo, parce que xam nañ ne français yi ay mbaam lañu. Xam nañ ko, xam nañ ne suñu gàcc ngeen di wut, mais du ngeen ko mës a gis. Ñoo leen gën ci demin yépp nag, ndax li ñu am amu leen ko, yéen amu leen dara, ba pare bëgg a développer suñu kaw. Loolu la ñuy bañ. Ñun jub jubal jubanti la ñu woote, jub jubal jubanti, loolu la ñu woote. Seydina Ousmane, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf bi nga renvoyé la rencontre de Paris. Jërëjëf bi nga yónnee nit mu dem te yow demoo, ndax suñu xol doon na naqari lool nga dem fa rek benn doomu aadama bu insignifiant bu APR, kulunaa yu bon yi nga xam ne ay dëmm lañu, ay reykatu nit lañu, ay sàcc lañu, taxaw di la yuuxoo wala mu lay wax lu la naqari, ñu koy dégg te duñ ko mën a faj. Jërëjëf bi nga xamee ne France ay fenkat lañu, ay njuuj njaajkat lañu. Jërëjëf bi nga xamee ne ce sont des manipulateurs. Jërëjëf bi nga xamee ne ñoom ils travaillent toujours avec Macky Sall. Macky Sall nag dootul doon sax chef de quartier biir Sénégal. Macky Sall, gëmal Yàlla, koo xam ne topp nga ko, yow yaa ko radié de la fonction publique, yow yaa ko radié de la fonction publique. Waaye yow ba nga radié Ousmane Sonko ba fi nga toll nii, yow jàmm amatoo ko, ndax ñemetoo dugg Sénégal. Loolu rek gàcce la. Gouverner benn dëkk pendant 12 ans te ñemewu faa teg sa tànk, sa njaboot ñemewuñ faa teg seen tànk. Ña la doon buux naan la raje ko bu ko raje, bàyyi ko bu ko bàyyi, ñoom ñëpp tey kenn amu ci jàmm. Yéen ñëpp, yéen wax leen ma ñi doon sonal Ousmane Sonko tey ku ci nekk ci jàmm. Kenn newul ci jàmm, kenn newul ci jàmm. Yéen ñi taxawoon di ko naan, di ko wax wax ju bon, di ko sosal, di ko fenal, yéen ñëpp yéen a ngi ci ay jafe difficulté. May wax nag ñu naan Farba Ngom nañ ko génne, parce que ma ne na dem pavillon spécial tëdd fa, na dem pavillon spécial tëdd fa. Bu fa tëddee ñu koy faj, muy jaabante prison pavillon spécial ni ko suñu leader defee woon. Suñu leader dafa def grève de faim de grève de faim bu wóor ba nekk ci diggante dund ak dee. Léegi nag la mu taxawoon wax ko ca arena, ngeen naan waaw moom moo ne da doon tappale. Déedéet, waxul da doon tappale de, moom dafa ne leen heure bu ñu jëlee benn stratégie bu bees pour bëgg ko extirper de la prison, pour ñëw indi ko devant le juge, te xam na ne temps bi jotagul, moom mu def grève de faim pour génn ci stratégie yooyu, parce que c'est une stratégie politique. Wala yéen da ngeen di fàtte ne dañuy politique, te politique dafa am stratégie. Dama ne ñii politique Sénégal yépp, Ousmane Sonko mooy seen baay, mujjee ñëw ci langue gi, gën leen a mën a politique, gën leen koo dàq, mën leen ci tous les plans. Seydina Ousmane, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla yiir, yal na la Yàlla musal, ku lay xaar yal na xàddi. Sénégal gi yal na développé ci sa duo bi yow ak Jomaay. Ma ne man Jomaay dama kaa wóolu à 2000%, du la mës a wor. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Man loolu laa gëm te loolu laay ci loolu laay doxal ba léegi. Koo ma joxoñ ma ne kooku la, koo ma ne bul du kooku ma ne la du kooku. Jomaay c'est le premier fan de Seydina Ousmane. Jomaay kenn gënu koo gën a bëgg Sénégal, kenn gënu koo doon patriote, te du mës a war projet bi. Approche yi nag bokkul, dama ko koy nangul parce que ku nekk ak sa approche. Mais Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, loolu dama koo mës a gëm. Je suis une Sonkoyenne.